Mooy jëwriñu liggéey bi. Ñu koy ñaanal baax sama borom Yàlla gën koo may kattan gum liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi. Sëñ Xaadim, ginnaaw boo nuyoo bokki taalibe yi, yéen kàddu ngay dénk ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci àdduna warngal këpp fu mu toll nii, ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ak ni ko jànkat yi taxaw ànd ko ak yow.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaam, sant sëñ Touba, waaye di ñaanal Seex Muhammadinil Muntaqa ayadahullahu wa nasruhu, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci sëñ Touba Yàlla na ko yeggalee ni mu ko bëggee. Noo ngi santale Yàlla bu baax sëñ Touba, di santale bu Yàlla bu baax Seex Muhammadul Muntaqa ci taxawaay bu am solo bii nga xam moom la ñu defal, te defal ko mbooleem jullit yëpp, waaye defal ko rawatina ko yaakaar sëñ Touba. Ku nekk xam na ne diggante daaw ak ren, bis yi mu jagleel alxuraan ak xasida, ruu yi dundaat na ci, murid yi dundaat nañ ci, ñooñ xasida dundaat nañ ci, ñooñ alxuraan dundaat nañ ci, waaye it tudd Yàlla it dundaat na ci. Ndax daaw ku ne xam na ni xasida yi amoon na bisu boppam, alxuraan amoon bisu boppam, sikrulaa amoon bisu boppam. Ren jii mu booleendoo yëpp, ne nañ booleendoo yëpp, jàng alxuraan, jàng xasida yi, tudd Yàlla, nañ booleendoo lépp ci benn bis bi. Te ku ne xam na ni daaw contexte bi mu ko defee woon lu jafe woon la, waaye gannaaw ba loola jàllee, lam doon fàggu ci diggam ak boromam lépp nangu na. Waaw, loola nag mu yeesalaat ko ren jii, ñëpp tàbbi ci. Loolu ku ci Yàlla dogal nga tàbbi ci, war ngaa sant bu baax a baax a baax, war ngaa gërëm bu baax. Waaye nun ñi nga xam ne noo féete fii, noo ngi koy beral sunu cantuk bopp moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko jaare ci sëñ Amsatu Mbàkke mii nga xam ne moom la jox ndigal li, mu jottali nu ko. Barab bii ñu toog itam ci ndigalu sëñ Amsatu lañ fi toogee ngir dundal bis bii. Démb ñëw na fi moom sëñ Amsatu, ànd ak jëwriñ sëñ Yuusu Jóob ak waa Hizbut Tarqiyyah yëpp. Ñu fii ma toog fi la sëñ bi toogoon, jottali fi kàddu yu rafet, ñaanal nu, gërëm mbooloo mépp. Waaye fii ma toog man itam, sëñ Fallou Ndiaye mi sama ginnaaw ne ci kaw tribune bi, moom laa fi toogal ak jëwriñam yi, sëñ Ndongo Thiam mi, sëriñ Modou Dieye Sène, sëñ Ablaye Seck bu baax mi, ñoom laa toogal ci jataay bi, ndax man seen ndaw rek laa lu leen di liggéeyal fii. Ñu àndandoo ñun waa ahlu xasida yi nekk fii ci Touba yëpp, jiitu leen ci barab bi, waajalal leen barab bi ba ñu mën a ñëw ñu ànd bis bi dundal ko. Man nag maa ngi sant ñëpp, waaye rawatina waa Touba yi nga xam ne amuñu guddi amuñu bëccëg, waxtu wu ma leen woowee ñu bàyyi luñ jàpp ñëw nekk ci liggéey bi ba mu jeex. Démb yaakaar naa bi sëñ Amsatu ñëw laa fi doog a ñëw. Liñ fi war a def lépp fekk naa ñu def ko, luñ fi war a dox fekk naa ñu dox ko. Gis nga leen ci suba ba tey kenn toogul, te man fii ma toog jóguma fi. Kon loola seenu nangu la ak seenu njàmbaar ak bëgg liggéey bi. Loolu moo tax liggéey bépp ñu yor ko. Man damay toog nii rek di saytu liggéey bi ak di ko xool. Kon maa ngi sant bu baax a baax. Lii nag ku amul tawféex du ci tàbbi. Kon ku ci tàbbi rek na nga xam ne am nga tawféex. Noo ngi santaale nag mboolem ñi nga xam ne andi nañ fi ay teraanga, ndax ca suba ba tey saa boo ma séenee ma jóg génn rek, ay teraanga yu ñu fi indi laay dem xooli ko. Ku nekk di togg di indi, ñii di yàq di indi, ñii di indi ay naan, ku nekk di indi lam am ngir bokkee ko ci bis bi. Kon ñoom ñëpp seenu cant maa ko amee, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Ku ci ne la nga ca jëf xam nga ko, Yàlla xam na ko, sëñ bi xam na ko. Yàlla na leen sëñ bi fayee lu kawe sa njort. Sant nañ leen bu baax yéen itam ci liggéey bi, taxawaay bii ngeen ci am ak tasaare gii ngeen ko tasaare ba ñëpp mën cee jot. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla sun borom yokk leen bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Khadim Gueye. Xam naa sëñ Ndongo, sëñ Khadim, kàddu yi mu yëkkati noonu rek du ñàkk nga am kàddu yi ci tegaat, ndax dafa mel ne jamono yi nga yëkkati say kàddu dafa fekkoon ñu may xamal dañu amoon te problème mu technique, donte kàddu yi sëñ Khadim yi jàll na en direct, àddina ñu ngi koy seetaan di ko teewlu, te kàddu yi am na solo.
Te li nga doon yëkkati yow léegi dafa am solo lool. Ñu bëgg rek nga yëkkati kàddu lu mu néew néew, barkeeloo ko, teg ko ci kàddu sëñ Xaadim ginnaaw yooyu jëriñoo.
Waaw, di sant bu baax a baax a baax. Daanaka li sëñ Xaadim wax rek moo mooy li nu wax. Suñu wax kay fi muy jëm mooy rek mooy soññu xale yi bu baax a baax ci am njàng, nu xam li nu yor bu baax daal. Nu xam ne lii nu yor nii gannaaw alxuraanul karim amul lenn lu ko kawe ci mbind. Lépp loo xam ne bi mi ngi jóge ci xalima, ñu di ko sëpp ci daar, di ko teg ci këyit mbaa ci àlluwa, lu gën a màgg alxuraan amut. Gannaaw alxuraanul karim nag, xasida yi moo gën a màgg lépp. Kon nag ñun ñi nga xam ne suñu borom séddee nañu ko, nu di ko def, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te moytu àdduna, ndax nit ki mënta boole àdduna ak ëllëg. Boo soxlaa ëllëg nag te jëm ci ëllëg, suñu borom mooy boole àdduna ak ëllëg jox la. Loolu nag lanu koy may mooy jéem a jàng xasida yi, jéem ko na ko sëriñ bi bëggee. Xamuñu ko waaye nu di ko jéem bu baax a baax a baax a baax. Li la wax léegi da mooy sëñ Xaadim mi dañ koy sant bu baax a baax a baax, ndax noonu mu ko waxee noonu la amee. Nun ñëpp la fi nekkal, noppal nañu ci lépp. Kon nag loolu nu ngi ko ci sant bu baax, di ñaan suñu borom mu defal na tawféex ak jàmm. Di ñaanal bu baax itam kilifaam ji nga xam ne mooy sëñ Ablaye Seck, nga xam ne fu sëñ Xaadim yegg sëñ Ablaye Seck mi moo ko fa teg ba mu ba teg ko ci yoon ba mu aw ca. Kon moom mi ñu amee nañ ko cant bu baax a baax a baax a baax. Di sant nag sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, di ñaan nag bu baax sëriñ Mouhamadul Mountakha yàlla dolli ko fee yàggal ci sunu kanam bu baax a baax a baax ci barke Borom Touba. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Alaaji Ndongo Thiam. Baye Ablaye, yéen kàddu ngay teg rek ci kàddu sëñ Ndongo Thiam yi ñu mën koo barkeeloo ci bis bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mortala. Waaw, ñu ngi sant yàlla rek bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax rek. Day am mbégte mu rëy tey jii, bis bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha woote na ko, defoon ko daaw, mu doon na bisu xasida. Ren nag mu jiital ci alxuraan ak xasida ak sikurullaahi. Loolu lépp ngir ñu wan a delluwaat suñu borom bu baax rek, ndax sëriñ bi moom ni mu koy waxee rek, ban koy gis ba ban ko noppee gis ci boromam rek la nekkoon. Te fi ma mën a jaar, fi mu jaar mën a jaar borom ci ñaan moom rek moo fi mën a jaar, ndax gis nañ lim def ci lim tagg yàlla ak yonent bi, kenn xamul nu mu toll, te loolu ñaan gu nangu la. Kon nag ñi ngi ñaan di ko ñaanal bu baax suñu borom mu sàmmal nu ko, aaral nu ko, na fi gën a yàgg te gën a wér lool. Ngërëmul sëñ Tuba na gën a dott ko ci jëmmam ci barkeb sëriñ Tuba, ndax lii adduna defaru adduna àllaaxira, njëriñu adduna ak àllaaxira lépp ngi ci. Jullit yëpp mën nañ cee jëriñu, ku dul jullit sax te lii neex la mën nga cee jëriñu, waxuma la nag jullit yëpp. Te lii rek mooy solution, lii rek mooy turu lépp, lii mooy solution. Kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuba ñu gën a nammaat pas-pas yi ak pasteef bi, gën a góorgóorluwaat, gën a dëgmalaat sëriñ bi. Dëgmal sëriñ bi mooy dëgmal sun borom, mooy dëgmal sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu ngi ñaan rek sun borom mu gën fee yàgg te gën a wér rek lan koy ñaan, ak mboolem njabootu sëriñ Tuba gépp, njabootu maam Cheikh Ibra Fall. Di sant bu baax jànkatu xasida yëpp yi fi teew, ñëpp a ngi fi. Jataay bii rek yombul, jànkat boo bëgg a gis tey boo ñëwee fii teg sa bët, loolu nag yombul. Kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax te di ko ñaanal ba wax rek, ñu ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf.